Ne ku ñu xam la ci aw yiw ak teraanga, moom mi nga xam ne képp ku def lu baax mu fay la lu baax, ku def lu rafet itam mu fay la lu rafet. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo yoonal dimbalante ci diggante doomi réew mu nekk, soññe itam ci dimbalante muy solidarité. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom mi nga xam ne mooy jagleel yërmandeem ëllëg ñi ko gëmoon, waaye di jagleel yërmandeem fii ci àdduna mboolem mbindeef yi, moo xam ñi ko gëm la wala ñi ko gëmut. Di seede ne Sayyiduna Muhammad jaamub Yàlla la te ndawul Yàlla la, mooy sangub yonente yépp, mooy ki Yàlla tànn ci nit ñépp. Noo ngi julli ak di sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak mbooleem ñi leen topp ci rafetal. Ginnaaw loolu, jaami Yàlla yi, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ñu ragal Yàlla te di ko topp, te taqoog di ko topp, ndax ragal Yàlla mooy sababu texeeg adduna ak àllaaxira. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Noo ngi leen di wattandikuloo, di wattandikuloo sunu bopp mooy Yàlla, nan ko wattandiku bu baax. Mooy ndigali Yàlla yi itam ak wuuteeg ndigali Yàlla yi, noo ngi leen koy wattandikuloo, di ko wattandikuloo sunu bopp. Ginnaaw loolu, tomb bi ñuy waxtaane tey day aju ci dimbalante, dimbalante ci diggante nit ñi. Bokki jullit yi, xam ngeen ne dimbalante ci diggante nit ñi dafa bokk ci mbir yi nga xam ne Yàlla da ko mooñaale ak doomu aadama. Doomu aadama munta dem moom dong, munta dem sans yeneen moroomi nitam yi. Faaw day ànd ak nit ñi ci dund gi ngir ak dundam mën a jag. Amul kenn ku mën a dem demal boppam, loolu moom munta nekk. Kon loolu lu Yàlla bindee doomu aadama la. Moo tax am na ay aaya alquran yu bare bari yoo xam ne sunu boroom da ciy soññee ci dimbalante. Lu mel ni aaya bi nga xam ne moom lay wax ci suratul maida di aaya 2, mu wax ne dee leen dimbalante ci ak mbaax ak ci ragal Yàlla, te bu leen di dimbalante ci bàkkaar ak noonoo, te na ngeen ragal Yàlla, ndax Yàlla day ku tar mbugal la. Kon sunu borom mi ngi ñuy digal ci aaya boobu ñuy dimbalante, waaye nag ci lan? Ci lu baax. Dimbalante ci lan? Ci aw yiw. Di ñu tere nag bàkkaar ak aw ay, te mooy lépp loo xam ne luy indi ay la. Di ñu tere ñuy dimbalante ci loolu, maanaam di ñu tere ñuy dimbalante ci lépp loo xam ne luy indi bàkkaar la wala muy indi musiba. Moo tax Sëñ Tuuba digaloon ñu ci Munawwiru Sudur ne: wa xaalitil muumina bittaawuni amma ala al ada fala tuaawini. Wa xaalitil muumina bittaawuni amma ala al ada fala tuaawini. Loolu mooy li aaya bi wax rek. Nee na jullit ñépp na nga jaxasoog ñoom tey dimbalanteeg ñoom, waaye nag na ngay dimbalanteeg ñoom ci li Yàlla gërëm, na ngay dimbalanteeg ñoom ci lu baax. Waaye lépp loo xam ne luy indi lor la wala muy indi bàkkaar, loolu bu ca dimbalanteeg kenn. Dimbalante nag dina gën a feddliku ci ñi nga xam ne dañoo bokk am réew, bu fekkee ne dañoo doon ay jullit. Ku nekk ci ñoom, ñoo ñi nga xam ne ñoo bokk am réew te doon ay jullit teg ca, war nay dimbali mbokkum réewam moomee, di mbokkum jullitam moomee ci kem kàttanam. Waaye nag ñuy dimbalante ci seen biir ci dëgg, di dimbalante itam ci seen biir ci wax ak ci jëf. Ndax dimbalante dafa bokk ci melo yi nga xam ne moo gën a feeñ ci melo yi nga xam ne jullit bu nekk war na koo takkaayoo, fexe ba mel melo woowu. Ku nekk ci nun nag am na ci responsabilité, am na ci responsabilité. Responsabilité yi nag dafa ëppante kem ni dayo yi ëppantee. Boroom xam-xam bi war na muy dimbalanteeg nit ñi ci ab xam-xamam. Boroom alal ji war na muy dimbalanteeg nit ñi, di dimbali nit ñi ci alalam. Waaye ki nga xam ne li ñu tuddee expert Borom xam-xam la ci ay fànn yu bare bari, wala borom xam-xam la ci benn fànn ci fànn yi nga xam ne moom expert la ca, lu ko ca waay xam, lu ko ca waay laaj mën na ko ko wax. Kooku itam war nay dimbalanteeg nit ñi ci xam-xamam boobu yi. Ki nga xam ne itam borom xel mu rafet la, borom xalaat, kooku itam war nay dimbalanteeg nit ñi ci xalaatam bu rafet. Kon dimbalante buñ ko waxee, jubluwuñ ci rek dimbalante ci alal nii wala ci yenn yi, waaye dafa yaatu, ci fànn yépp lañ war a dimbalante. Mu bari ay majaalaat lool yoo xam ne dañ caa war a dimbalante, ay fànn yu bare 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 bare. Waaye itam ñu war di dimbalante ci suñ diggante ci taxawal sariya ak jottali ko ak feeñal ndigali Yàlla yi ak di tere yi nga xam ne moom la Yàllay tere. Loolu di responsabilité ci nun. Boo demee ci suuratu Ali Imran, bu ma juumul aaya 104 lay tollool, man koy wax ne: wal takum minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa yaamuruuna bilmaarufi wa yanhawna an ilmunkar wa ulaika humul muflixuun. Nee na na am ci yéen ab kuréel boo xam ne dañuy woote jëme ci lu baax, di digle lu baax, di tere lu bon. Kuréel boobu yi nag ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi texe. Kon munta ñàkk ñoo xam ne dañuy féetewoo digle lu baax ak tere lu bon ak di woote jëme ci lu baax. Kon loolu ba tey itam ci xeeti dimbalante la bokk. Ñi nga xam ne man nañ loola, ñu cay dimbali ña nga xam ne ñoom lañ ca tane, lu ama am solo la. Waaye itam ñu bàyyi xel ne di gën dimbalante suñ diggante ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal réew mi, ni ma ko waxee léegi, tan doon ay jullit rawatina. Loolu buñ ko defee, ñi ngi appliquer l'islam, ñi ngi jëfe itam règlement yi nga xam ne moom la l'islam tëral. Ndax bokk na ci mbir yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jël dogal bi nga xamee ne gàddaayee ne Makka ñëw Madinatul Munawwara, bokk na ci dogal yi njëkk a jël di politique boo xam ne politique bu rafet la. Xam ngeen ne saxaaba yi bi ñuy gàddaayee Makka dara topp leen, seeni alal ak lépp lañ fa bàyyi, ba ci njaboot bu sew sewaan gi dañ leen faa bàyyi. Biñ ñëwee Madina doon fa ay doxandéem, amun fa dara. Da ngay gis koo xam ne ku amoon alal la ba muy nekk Makka, waaye bi mu ñëwee Madina amatul dara, ngir lan? Alalam jëpp bàyyi na ko Makka. Te itam yéefar yi bi ñu demee rek ci leen jël alal ja féetewoo ko ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu ñëwee Madina, lim njëkk a tëral mooy fexee mbokkale ñi nga xam ne ñoo jóge woon Makka ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si Madina. Ku nekk mu am kum la booleel ne la bis ni tey jàppal ne mooy sa mbokk, del dimbalanteeg moom ci lépp. Ñoom it ñu jëfe ko jëfin wu rafet a rafet. Jël ci indi benn misaal rek, muy diggante Abdurrahman Ibnu Awf nga xam ne ci ñi jóge woon Makka la bokk, ak Saad Ibnu Rabi al Ansari yi nga xam ne ci ñi dëkkoon Madina la bokk. Bi leen yonente bi mbokkalee ñoom ñaar, Saad Ibnu Rabi dafa doonoon koo xam ne ku bëri alal la, waaye ci sensé dafa wax Abdurrahman Ibnu Awf ne ko: bis ni tey sama alal a ngi nii, naa ko xaaj ci digg bi, nga jël benn xaaj bi, ma jël benn xaaj bi. Ñaari soxna itam laa yor, xoolal koo ci gën a bëgg ma wàcc ko, bu iddawoo ba iddaa mat nga takk. Allahu akbar! Foofu la dimbalante mën a yam. Dimbali nit jox ko sa xaaju alal ba noppi itam sa ñaari soxna nga nangoo fase kenn ki jox ko ko. Loolu moom yaakaar naa ne ñu bari mënuñ caa àgg moom. Waaye moom Abdurrahman Ibnu Awf moom itam di ku gore, ne ko: yaa Saad, barakallahu fi malika wa ahlik, yal na Yàlla barkeel sa alal ji, yal na Yàlla barkeel sa njaboot gi, sa soxna yi, yal na leen Yàlla barkeel. Dalluuni ala suuq, tegtal leen ma marché bi rek, wan leen ma marché bi ne rek ma ñafe ji nii yëpp rek, léegi tey ma am lu ma mën a takke soxna, am itam lu mooy mën a sukkandiko. Kon loolu dañ cee war a jàngee ñun jullit ñépp ne jullit lépp loo xam ne Yàlla sédd na ko ak lu mu mën a doon, moo xam ci fànn yi ma tudd yëpp, moo xam xam-xam la wala alal la wala maanaam xam-xamu adduna wala lu mën a doon wala xalaat bu rafet la, war na cay dimbalanteeg ay mbokki jullitam. Te itam nag ñu bàyyi xel ne dimbalante googi Ci lan mën a tabaxe sunum réew ba mën a mel nan ko bëggee, ci lan mën a tabaxe sunu dëkk ba mën a mel nin ko bëggee. Moo tax benn waykat waxoon ne: lawla taawunu bayna annaasi ma sharafat nafsun wala zdaharat ardun bi umraana. Nee na bu fekkonte ne nit ñi du ñuy dimbalante ci seen biir, kon amul benn bakkan boo xam ne dina am tedd nga. Waaye itam bu fekkonte ne nit ñi duñ dimbalante ci seen biir, kon day du am benn réew wala benn dëkk boo xam ne dina taaru wala dina mel nañ ko bëggee. Moo tax dañuy wax ne at taawunu qaanuunu tabia. Li nga xam ne mooy qaanuun bi nga xam ne règlement bi nga xam ne ci la environnement bi mën a mucc ayib mooy dimbalante. Laa yajizu alqawmu ida taawanu. Aw nit itam feek ñi ngi dimbalante duñ lott mukk. Kon nañuy dimbalante ci suñ biir ci fànn yépp. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.